Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, tey sunu fàttalante ak yéen, insha Allahu taala, mi ngi jëm ci benn xadis boo xam ni ñu ngi ko jëlee ci Anas Ibnu Malik, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Xadis bi Buxaari yu moo ko solo. Kon damay jàng yaxu xadis bi, insha Allah, nu firi ko baat ci baat, baat ci baat ba mu yegg, ñu doog a indi maanaa xadis bi, insha Allahu taala. Anas Ibnu Malik, Yàlla na ko Yàlla gërëm, daf ni Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na: Ma min muslimin yagrisu garsan aw yazracu zarcan fa yakulu minhu tayrun aw insanun aw bahimatun illa kaana lahu bihi sadaqa. Maanaam, ma min muslimin, amul benn jullit, ma min muslimin, bu mu ci ab jullit, maanaam ak jullit bu mu mën a doon bu ne, amul benn jullit boo xam ne yagrisu, dana jëmbat, garsan, am jëmbat, aw yazra'u, wala muy bay, zar'an, am mbay, fa yakulu, mu lekk, minhu, ca njëmbat ma mbaa ca mbay ma, tayrun, picc, aw insaanun, wala doomu aadama, aw bahimatun, wala bàyyima, illa kaana, lu dul mu nekk, lahoo, ñeel waa ji jëmbat mbaa ki bay, bihi, ca loole mu jëmbat mbaa ca mbay ma, sadaqatun, ab sarax. Bi maanaa, Yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa yàgg a jàngal saxaaba yi ci lépp lu ab jullit du def muy jariñ dund gi, muy jariñ doomu aadama yi, ak kum mën a jariñ. Lépp lu doomu aadama di def muy jariñ jullit, maanaam lu mu def luy jariñ jullit ba, da cay fay ko ak pay gu jóge ci boromam tabaraka wa taala, ak lu ab jullit mën a def luy jariñ nag. Looloo tax nag ci xadis bi Yonent bi alayhi salaatu wassalaam di jàngale naan bépp jullit bu mën a doon ak fu jullit ba mën a nekk ci àdduna, boo xam ni dafa jëmbat am jëmbat, maanaam jullit boo xam ni dafa jëmbat garabu niima wala garabu mango wala garabu sumpu, mbaa mu ji garabu déem, mbaa garabu ker goo xam ne amul fruit, ak garab gu mën a doon goo xam ne day indi ker. Yonent bi nee na jëmbat moomee mu jëmbat loola dem ba màgg am ker, nit ña di ca jariñu, mbaa bàyyi ma ya di ca jariñu, mbaa picc ya di ca jariñu, mbaa lépp luy mbindeefu Yàlla di jariñu ca njëmbat ma, loolee dafay nekk sarax ñeel ka jëmbat loola. Même ka ko jëmbat bu génnoon àdduna sax, li feek ñu ngi jariñu ca garab gam jëmbat, loola day nekk ab sarax di ko fekk ci bàmmeelam ba keroog garab ga di buddiku mbaa garab ga di dee. Loolu nag, sëñ bi, yiw gënu koo rëy. Wala Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni képp koo xam ni bay na, danga bay dugub mbaa gerte mbaa sëb mbaa bësi mbaa xaal mbaa loo mën a bay ci xeetuk mbay yi, nee na loola nga bay, xëy na yaa ngi ko def ca tool ya, doomu aadama romb fa buddi gooñob gerte lekk ca gerte ga, mbaa doomu aadama romb fa dagg ca sëpp lekk, mbaa mu dagg ca déem ga lekk, mbaa mu dagg gubub dugub jox fasam, mbaa mu buddi gooñub sëb jox fas wa mbaa mbaam ma, loolee ñu di ca lekk, nee na suñ Borom dalay bindal sarax yow ma mbay mbay ma, yow ma nga xam ne yaa fa bay mbay ma, dala koy bindal ab sarax. Maanaam même picc bu naawoon dal ca guubu dugub, cof ca benn dugub, Yàlla da koy bind sarax mu ñeel la yow ma fa mbay mbay ma, même su fekkoon dangaa ji ba àggal génn àdduna.
Yàlla di taw, nji ma dem ba sax, doomu aadama yi di jariñu ca mbay ma, mbaa picc ya, mbaa bàyyi ma yi. Même nag wu dox ba dugg ca tool ba, lekk ca gooñ ya, mbaa mu lekk ca gàncax ya, mbaa mu lekk ca meññanta ya, nee na loola suñu borom dala koy bindal sarax, mu fekk la ci sa bàmmeel ba keroog mbay ma di jeex muy raaf. Même su fekkoon gerte la, ñu dem ba déqi ko, ba naaf ko, ba bàcc ko, ba mu def ngooñ, ngooñ ma ay jur di ca lekk, nee na loolu suñ borom dala koy bindal sarax, même bu fekkoon da nga génn àdduna ba keroog loola di jeex tàkk. Kon nañu ko bokk bàyyi xel, mbokkum jullit. Kon yonent bi jàngale na ca xaddis bi ni kat dañoo war a defar environnement bi, di jëmbat ay garab, environnement bi di dund, nit ñi di jariñu. Yow ma ko jëmbat, mu doon sarax ci yow, li fekk doomu aadama yaa ngi cay jariñu. Même sax bëy wi dox ba naaj wi tàng, mu dem dugg ca suufu garab ga di keru, day doon sarax ci yow ba keroog bëy wa di génn di dem. Weneen bëy, picc mi ci boppam bu naawee ba tàng mu dal ca garab ga, Yàlla dala koy bindal sarax ba keroog picc may dem. Loolu nag, mbokkum jullit, bokk na ci yiw yi gën a rëy te yonent bi alayhi salaatu wasalaam dina ko jàngal. Kon yow mbokkum jullit ak man, maa ngi lay dénk, loo man ci jëmbat garab, jëmbatal. Loo man ci suuxat meññant muy màgg, suuxatal. Mbay mi it, loo ci man bayal ta nga yaatal, bul nay, bul xatal, ndax lépp ab sarax lay doon jëm ci yow ma ko fa def. Kon lii mooy sunu fàttali, bokkum jullit. Yàlla nañu Yàlla saa borom boole nangul nun ñëpp te yombal ñu, te li ñuy jëmbat ak di ko bay, Yàlla borom bi barkel ko ba mu màgg ba yaatu, àdduna si sépp mën caa jariñoo. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.